Dikkati naa enfin. Walf Quotidien naan man Sénégal ñaabar ñaabari na fas yéene jàppale doomam. Manaan ko lan mu naan man Macky Sall ca mbootaayu xeet ya. Tribune yéene kaay naan man loo ci manti dégg, fi mu ne soutien officiel bu Sénégal jëm ci candidature mbootaayu xeet yi Macky Sall gii, président Diomaye ma nga naan ca kaw. Tribune yéene kaay bi dee média bi naan man Diomaye dey moom président de la République, bépp réseau diplomatique bu Sénégal am, ma nga naan kon ñaabar ñaabari kay nekk ci service su Macky Sall. Président de la République jël dogal ne Sénégal ci boppam dana jël soutien ba nga xam ni moo war lépp, xëpp ko kay ci candidature ak Macky Sall googee ngir mu am ndam. Yéen kaay bi naan man bi mu ne président ndamuk Sall la gis. Force vive yu nation yëpp, président de la République naan leen ñaabar ñaabar leen yéen it ànd kay ci candidature ak Macky Sall gii. Yéen kaay bi naan man ndax candidature bii léegi bu Sénégal la, Sénégal nag war a ñaabar ñaabari nag liggéeyal Afrique lu ci waay mën. Le Soleil yéen kaay naan man fi mu ne diplomatie bi kay day daw daanaka mu lare rek. Sénégal daal di xam leen dina jàppale Macky Sall ci boobule candidature. Macky Sall naan dogalu président Diomaye bu Sénégal gi mu ngi ko honoré ba mar de Italie. Le Soleil naan man secrétaire général ci mbootaayu xeet yi, Macky Sall mooy candidat, waaye Sénégal réewam officiellement nee na dina ko jàppale. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni ki démb jël ay dogal nag naan leen lagg leen gaaw leen, gouvernement geeg réseau diplomatique gi mobilisé wu leen, loolu lépp nag ngir apporter seenu soutien Sall ngaari lam tooro Bourguédé. Sud Quotidien naan man Sénégal ma ngay soutenir candidature bu Macky Sall bi, lépp jëm ci mbootaayu xeet yi. Waa Grand Place naan man loo ci manti déggit moom président Diomaye dey ñaabar ñaabari na nag jël combat bi teg ko ci digg loxoom, fas ko yéene nag xeexle Sall bal du tàkk sagar du xeeñ. Yéene kaay bi naan man lépp nga amee fii ci Ndakaaru. Président Diomaye dalal na Macky Sall ca palais de la République, mobilisation goo xam ne ca ginnaaw Sall ay militant am teertu ko ni buur. Gannaaw ndaje ba ñoom ñaar ñu xam le ni rencontre bi historique la ñu def, waaye weccoo nañu xalaat ci léppi réew mi ba maar de Italie. Ca la président génnee jël dogal ne candidature bu Macky Sall bii bu Sénégal la, na ca Sénégal jàpp ngir mën a ñaabar ñaabar yikki Afrique. Yéene kaay bi naan maan moom Sall dees na ko auditionné ayu bés gii nu jëm, waaye dana waroog yi fi jàll kay, ndax bii yoon ma ni la audition bu Sall gii day ànd ak diplomatie sénégalaise ba ca gannaawam. Le Dakar waa naan maan loo ci manti dégg tamponné nañ ko visa rël. Sénégal ci boppam moo ko tamponeel Macky Sall, naan ko ñi ngeeg yow sa kanam, ñi ngeeg yow sa ginnaaw, lépp nag ci gile candidature. Le Témoin yéene kaay naan man président Diomaye accéléré na la cadence diplomatique te naan ñaabar ñaabari kay jàpp Sall. Sénégal apporté plein soutien Macky Sall gi, réseau diplomatique yi président Diomaye naan leen lagg leen Sall ca gannaawam jàppale. Force vive de la nation yi président naan leen yëkki leen Sall ca kaw. Sénégal yéen kaay bi naan man président Diomaye dafa bëgg mu nekk au service de l'Afrique. Dogalu président Diomaye gi, Mamadou Lamine Massaly naan loo ci manti déggit acte bu grandeur la, waaye acte bu responsabilité la. L'informateur yéen kaay naan man loo ci manti déggit soutien continental Macky Sall am na ko gannaaw bu Afrique gi yëpp. Fi mu toll nii Sénégal ñaabar ñaabari na daal soutenir ko. Lii ko di jee naan man président Diomaye ma ngay soutenir Macky Sall. Diplomatie sénégalaise bi ñu ni ko bëx bëx ñëx ñëx yëkkatikul dem jàppale ji Macky Sall, fas yéene amalandoog moom campagne yi ci état membre yu mbootaayu xeet yi. Réseau diplomatique ba war ca ànd ak moom fërërëw, force vive de la nation yi ànd ak Macky Sall fërërëw, sénégalais yëpp président Diomaye naan leen ànd leen ak Macky Sall fërërëw. Mamadou Lamine Massaly naan dogal bii nga xam ne président de la République Diomaye jël na ko ci dara lu dul jàppale Macky Sall ci candidature mbootaayu xeet gi, ma ngi ko bindal ab lettre de remerciement naan kon monsieur le président de la République, sa geste bi lii nga xam ne defal nga ko Macky Sall day wane acte de grande responsabilité républicaine. Wan nga ne nag Sénégal gii moo ëpp doole suñuy mbiccoo ko mbaaloo, suñuy gëjjanteeg mattanteeg xiiroo ko ŋaayoo, moo ëpp doole suñu waroo ci wàllu politique ak suñu waroo ci wàllu kaddu. Masalee nga naan kon wane nga ni Sénégal moo gën a noble loo ci manti déggit ay wi. Fàttali nga àdduna bi yëpp ab vérité boo xam ne bu simple la Sénégal lamb daj, mooy Sénégal benn bopp la, deesu ko xar ñaar, te dafa am valeur yoo xam ni moom lañ tàmm gis ci Sénégal. Ne Sénégal ab nation la goo xam ne dañu koo tabax ci ay valeur yu xóot yoo xam ne bokk na ci dépassement de soi, tolérance, dialogue, waaye tam respect ci wàllu état. Te nii nga jàppalee Macky Sall, wane nga nag ni ab président de la République du pour genn kanga, du pour benn parparloo, waaye wane nga ni président de tous les Sénégalais nga. Tribune yéen kaay naan man ci plan d'armement ak mobilisation ay coppite kay coppet ci bii teg ci bee ne ko rajax mu toj moo am ci réew mi. Yéen kaay bi naan man changement ci wàllu commandement am na ci zone militaire yu bari ci réew mi. Sud Quotidien naan man waxtu woowu dey mur bi bari pont fi mu ne ci la président de la République dalan ma nga fas yéene couplé élection locale ak législative. Yéen kaay bi naan maan waaye mur droit dafa mel ni moom la président ba moom président bu Justice sans frontières la mat Thiam naan président laajte na avis bu Conseil constitutionnel, waaye avis ba day mettre naan soo moytuwul daal tëddee njaaxaan lañ koy tontu. L'Observateur naan man couplage élection yooyee sax ab pari risque bu rëy la boo xam ni président fas na ko yéene jël, waaye tension. Walf Quotidien naan man fi mu ne day Pastef mooy armée président Diomaye ba maar day taali. Pastef fa nga yokk cere dolli ñeex, yokk doole président. Attaque yi nga xam ne ñu ngi koy defal président moo ko yokk doole.
Ibrahima Bakhoum, analyste politique, naan loo ci manti dégg, Pastef ci boppam mooy tabax ndànk-ndànk ossature politique bu président Diomaye. Ña ngi koy fas yéene defuk victime, te victime googee ñu koy def moo ko yokk doole. Yéen kaay bi naan maan gaayu président Diomaye ngay tabax seen bopp ca Koungheul. Yéen kaay bi naan maan jël nañ Babou Khady Dieng def ko coordonnateur départemental ba ca diwaanu Koungheul, mu fas yéene ñaabar ñaabari kay jiite coalition ba. Yéen kaay bi naan maan Babou Khady Dieng mi, professeur Ahmed Ndiaye moo ko tabb ci kanamu nag ay participants. Ma nga naan maan participants yépp daal di cay ànd. Ab bureau provisoire dees na ko taxawal ngir wéyal structuration bu coalition ba. Duniyam ca département ba képpan dees na yaatal coordination bi nag ci force politique yi nga xam ne ñoo ko composé dëgg, daanaka daal lawal ko ci Sénégal gi yëpp. En attendant, yéen kaay bi naan maan ca Koungheul, Babou Khady Dieng daal moo jiite coalition ba. Booba Tribune yéen kaay naan maan APR di ña ngay installé seen secrétariat exécutif communaux yi, waaye daal ca Parcelles Assainies jafe-jafe yi dëgg lañ fa am, mbii coog mbaaloo dëgg lañ fa daal di gis. Moo tax nag futur responsable communal ba, yéen kaay bi naan maan secrétariat exécutif national ba daal moo koy tabb, ndax i xëccoo képp. Ñeent ci ay candidat lan, yéen kaay bi xamal ma ko. Genn ak soxna moom moo ca nekk, mooy Mame Diarra Diouf. Te moo ne day ma nga am ci waxtu woo xam ne APR dafa nekk ci défi goo xam ne dañoo bëgg jël parti bi jox ko ndaw ñi, waaye tam yokku cere dolli ñeex, dooleel soxna yi ci biir parti bi ba maar day taali. Kon kay yaa xayti mu laa. Yéen kaay bi naan maan mbir mi daa mel ni jeex na, te Mame Diarra nga naan buñ ma tabee dees na talal loxo samay frère de parti. Féminisation, rajeunissement moom la parti bi woote, waaye nag ñëpp la ñuy daal di boole buñ ma tabbee ngir ñaabar ñaabar yi ki APR ca kaw. Te naan renouvellement yi ñuy amal day daal di yokk doole APR, préparer ay défi politique yi nga xam ne moom la ñu jëm ca Parcelles Assainies. Te naan lu ci mënti amit nan bàyyi xel soxna yi ba maar day taali mooy dëgg. Ah, L'Indépendant yéen kaay naan man bataille politique yi dakkul ci réew mi. Beneen a ngi nii ma nga ca Thiès zone nord. Yéen kaay bi naan man ña ngay waajal élection locale ya, waaye jàkkaarloo gi faaw mu am diggante Massamba Diop ak yéen kaay bi naan man Birame Souleye Diop, président mouvement Masla. Yéen kaay bi naan man ma ngay wéyal nag ca Thiès politique sociale am, waaye tam tàggat soxna yi ñu demal seen tëggal guy, tàggat ndaw yi nag ngir ñu mën a demal seen bopp, joyanti seenu gox ak réew mi. Gannaaw ndaw yi njëkk yoo xam ne tàggat nañ leen ba jébbal leen diplôme, 200 yeneen ci ay ndaw tàggat nañ leen gratuitement ci géométrie, tàggat leen it ci topographie. Mouvement Masla naan tension, ah, lu mën a am mi ngi ci peegu président de la République Diomaye Diakhar Faye. Waaye ci élection yii ñu daal di jëm, Massamba Diop naan Thiès Nord ci boppam laa bëgg jël jiite ko. Ma nga naan meeru Thiès Nord laa bëgg nekk daal. L'Enquête quotidien naan kon diggante commande publique yi, emploi, droit des travailleurs. Yéeni kaay bi naan maan chantier yi misère dëgg-dëgg moom ci réewum Sénégal. Ay milliards investir nañ ko addu Yàlla sàkk, waaye marché public yi ci boppam la ñuy créer ci emploi yoo xam ne dina yàgg, emploi yoo xam ne ànd naag décence bariwul. Ñi ngi liggéey ci condition yoo xam ne baaxul, miti na. Fi mu toll nii nag chantier yi faf taxaw na, licenciement yaa ngi mel ni tulleeg màlle, contrat yi la ca nekk baaxul. Yéeni kaay bi naan maan syndicat ya ña ngay naqarlu ay junniy junni emploi yoo xam ne ñàkk nañ ko. Tribune yéeni kaay naan maan ci ndaje ci bitim réew, FMI ak Banque mondiale ñoo woote ca Bangkok. Yéeni kaay bi des médias bi naan maan Babacar Ba ak Forum du justiciable woon nañ leen ci assemblée annuelle yooyee. Booba day mbootaayu xeet yaa ngi tàccuti Sénégal rek. Yéeni kaayub des médias bi naan maan ci liggéeyam ci pôle territoire yeeg logement sociaux yi, mbootaayu xeet ya ña nga tàccu Moussa Balla Fofana ba maar de Italie. Ma nga naan maan moom Tribune, mbootaayu xeet yaa koy tàccu ci réforme yoo xam ne yu révolutionnaire la am ci pôle territoire yi, waaye tam moom Balla Moussa Fofana def ko ci logement sociaux ya. Nations Unies naan kon yaa xayti tàccu daal, tàccu daal di ko tàccu ba maar de Italie. Tribune naan maan waxtu woowu day capitaine Touré ngay àtte diggante président Diomaye Ousmane Sonko. Ma nga naan ci coow lii moom président de la République Diomaye Diakhar Faye la nu woro. Libération yéen kaay naan maan daaneelal ak man ma xamal la ñaar bi ak étudiant boo xam ne xaaja guddi la yeewu fekk xale boo xam ne amul fu mu fanaan, ma ngi ca mbedd ma. 17 la am. Waa ji kër këri summi tubayu xale bu góor ba tàmbalee sëy ak moom. Ca la xale ba bëx bëxee xeex ak moom ba téye ko ba ni ko niib téye, woote wallu ba wallu ya ñëwee. Étudiant ba ni leen dafa toog ba guddi mu ñuqali, amul fu mu jëm, mu yootu xale bu góor ba fas yéene sëy ak moom. Yéene kaay bi naan maan beneen a ngi nii, Socotra contremaître ba 130 ci ay millions la sàcc. Ba ñu ko laajee weddi wulan, dafa ni moo ko détourné. Ana xaalis ba? Mun a jabaru jinne la am. Ana xaalis ba? Mun a jabaru jinne la am. Ma ne ñu ne ko ana xaalis ba? Mun a jox naa ko sama jabaru jinne. Ak lu mën a mbokk yu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.